Kan moo leen fi indi? Ban artiste moo leen fi indi tey?
Ah, ñun waa Express. Waa Express ak waa Wiiri Wiiri.
Rap mbala mbalax?
Rap ak mbalax yëpp.
Ah, soxna si, yow?
Man waa Express ñoo fi indi.
Tey da ngaa fas yéene jàppite quoi.
Waa, jàppise yëngal.
Bambey daa nar a wàcc de.
Waaw, normalement.
C'est que lii bu amee Bambey rek suñu fierté la quoi, ndax yaakaar naa ni moom Bambey lii dafay war a am quoi, ndax gars yi ñoo ngi fi, ñi ko mën ñoo ngi fi, jeunes yaa ngi fi, te mooy loolu daal. Tey moo tax ñu jénn ci guddi gi rek, yaa ma gën a nëw.
Tey bëgg la daal.
Waaw, bëgg la tey, dañuy bëgg ñun ñëpp. Ah, nice.
Sister, noo gisee soirée bi xam ne tey waa Express ñoom ñoo fi teew?
Ça va, neex na, alhamdulilah. Ñu ngi bëgg.
Ah, bëgg quoi.
Vraiment, c'est une grande fête pour Bambey, c'est un grand succès, ndax lii bëriwu fi. Buñ koy am di permettre la jeunesse ñuy s'épanouir, di dund seen bëgg-bëgg, di am des moments récréatifs pour leurs besoins. Je pense que nous disons merci.
Waa, rap bi moom ñu koy dundee lu dul moom gëm ko rek, parce que nit ku nekk li nga nekk moom da nga koy gëm, ndax man moom dama koo gëm ba pare nag. Wax dëgg Yàlla, ñu jàppale ma ci, sama mbokk yi jàppale ma ci, fu ma war a jouer ji dañ may bàyyi ma dem, affaire yooyu noonu. Te xam nga art dafa xaw a metti, parce que di nga dégg lu nekk. Waaw, maa ngi soog a génne single bi nii, mais single bi moom damay waajal clip nii, mais defaguma ko clip.
Leen rek a waraloon suñ présence. Ñun dañ nekk ay rappeurs yi Bambey yoo xam ne dañ gëm rap, dañ bëgg Bambey, dañ bëgg avancer rabu Bambey. En fait, ma jóge ba Dakar teew fii nii, mooy loolu, ci concert u Bambey bi. Doom Bambey laa nag, fi laa rabee, fi laa carrière, fi laa defee lépp. Loolu moo waraloon suñ teew. Waaw, Bambey, waaw, Bambey mi ngi dox nang-nang rek, nang-nang dina ñëw quoi, parce que ay jamono lii lépp am fi woon en fait. Mais tey bu ñu demee ba xoola nit ñi ñun toll, kon dañ koy sant Yàlla daal, mooy loolu, yaa ma gën a xam. En fait, le 23 décembre bi passé laa génne EP. Ñu ngi ci promo EP bi, ñu ngi doog a créer chaîne YouTube Dolzo WDBS. Ñu ngi ci kawam daal, incha Allah Yàlla baax na, incha Allah. Non, EP la quoi, cinq titres la, ñaari love la ak benn thème ak deux éco trip, tu vois, mooy loolu, ci kawam quoi. Ah, man daal maa ngi wax ñëpp daal gëm rap bi quoi, tu vois.